Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Amadou Ba bu Pastef, di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di ministre de la culture, ginnaaw ba premier ministre bii di Ousmane Sonko génne woon daal di xamal sénégalais yi que ne daal di nañuy renégocier contrat ci réewu Sénégal. Te si li ni mel, kii di Omar Youm ne yoon bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko jël du yoon bu wóor, ndax li ni mel mën naa sabab ay investisseurs yu bëri daal di daw réewu Sénégal. Kii di Amadou Ba yëkkati na ay kàddu daal di tontu kii di Omar Youm, daal di ciy boole waale kii di Madiambal Diagne, di ñaari nit ñi nga xam ne ñoom rek ñoom ñoo génnagum daal di ŋàññi premier ministre bii di Ousmane Sonko si lu mu jël ndogal daal di renégocier waat contrat yi nga xam ne moom la fi fekkoon. Si li ni mel, kii di Amadou Ba ne waa parti bii di Pastef, depuis bañ nekkee ci opposition bi, buñ daan amalee conférence de presse, dañ daan àddu di xamal sénégalais yi que ne waa régime président Macky Sall ak régime yu ko fi daal di jiitu, la majeure partie contrat yu fi daal di signé du ay contrat yu daal di baax. Te ne waa parti bii di Pastef, ginnaaw bañ jotee pouvoir bi tamit, ginnaaw bañ installé premier ministre bii di Ousmane Sonko primature, ne kookee bokk na si lu mu njëkk a daal di amal, te moom mooy mu daal di samp akub commission, daal di fay tabbu ay nit ngir ñooñee daal di jàngat bépp contrat bu waa régime président Macky Sall xaatimoon, waaye tamit daal di jàngat bépp contrat bi nga xam ne yeneen régime yi xaatimoon nañ ko, te contrat yooyee baaxul ci réewu Sénégal. Nee nag ginnaaw ba ñi nga xam ne ñoom lañ tabboon ci commission boobee amalee akub liggéey bu am solo, ne li ni mel moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di génn daal di xamal sénégalais yi ci renégociation contrat yi nga xam ne réewu Sénégal jot na ko daal di amal moom ak ay entreprises étrangères, te li ni mel daal di sabab réewu Sénégal daal di récupérer ay milliards yu takkoo takku jëmale ko ci contrat yoo xam ne nuñ ko xaatimee woon baaxut ci réewu Sénégal. Ne tamit am na lu am solo li nga xam ne moom la premier ministre bii Ousmane Sonko fësaloon ci conférence de presse am bi, te sénégalais yi bàyyuñ ci seen xel, te moom mooy que ne ICS, ginnaaw buñ jeexalee seen contrat yi ci réewu Sénégal, foofu la ñuy jaar daal di koy dakkal. Te ne ICS ñoom ñoo yore woon suñu phosphate bi, te ne phosphate moom mooy matière première bi nga xam ne moom kese la Maroc daal di yor, te ne li ni mel moom moo daal di développé Maroc ba képp ku fa dem nga koy jaawaleeg Europe. Nee nag réewu Sénégal, beneen avantage bi nga xam ne moom la daal di am moom mooy am na gaz, te Maroc amul gaz. Donc ne bu ñu récupérer ICS daal di koy jébbal ak entreprise boo xam ne dina daal di traité phosphate bi comme il faut ci réewu Sénégal, ne loolee rek mun naa daal di doy ngir réewu Sénégal daal di développé wu. Nee nag ñi nga xam ne dañoo mel ni que kii di Omar Youm ak Madiambal Diagne di ñi ñoo xam ne dañuy laajte ndax bëgg nañ seen réew waaw wala déet, ndax ne akub investisseur boo ko dëkkee akub contrat si bi nga xam ne moom day daal di am 80%, yow nga am 10%, ne ku bugg sa réew, contrat bi boo ko xoolee sa xol dafa war a daal di bon, ne da ngay bëgg a daal di song entreprise boobee. Nee nag ku bañ réewam rek moom mooy mën a daal di gis akub entreprise boo xam ne bu ñëwee ci réew mi day bundu xataal réew mi, daal di jël 10% daal di ko koy jébbal ci akub contrat, nga génn naan li ni mel day daal di dàq ay investisseur. Ne lu leer ba am moom mooy que ne investisseur boo xam ne day ñëw ngir fexe réew mi bu mus a daal di développé, ne kookee bu demee xanaa ku bañ réew mi lay daal di préoccupé, waaye ne ku bëgg réew mi day bëgg kookee daal di dem ba faw. Ne lu leer ba am moom mooy que ne bépp investisseur boo xam ne dafa bëgg daal di ñëw daal di am gagnant gagnant lu mu investir mu daal di ko am ci réewu Sénégal, ne kookee mën naa daal di nekk le bienvenu. Waaye nag ne koo xam ne dafa ñëw ngir daal di exploiter réewu Sénégal, daal di jël ay contrat yu bon a bon daal di koy jébbal autorité yi, ne investisseurs yu mel noonee réewu Sénégal soxlaatu leen, te ne li ni mel na ko ñëpp daal di xamandoo. Kàddu yi ni mel la kii di Amadou Ba daal di fësal, daal di koy jëmale ci lu kii di Omar Youm ak Madiambal Diagne di songu kii di Ousmane Sonko ci lu mu daal di renégocier contrat yi moom ak ay investisseurs yoo xam ne ci contrat yu bon fi sampoon seeni industrie ci réew mi di Sénégal.